Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki, kii sëtub Alaaji Baara Mbàkke mu Sëñ Fàllu la. Mbokki, kii doomi Sëñ Galas mu Alaaji Baara la, waaye sëtub Sëñ Fàllu la, muy borom xam-xam. Mu ne ma Mbàkke laa sant, waaye wër naa àdduna, xam naa lii xew ci dëkk bi. Tey dana ñu leeral ci Ousmane Sonko fi mbir mi toll, ndax moom mi, mbokk yi, nekkoon na Casamance te xam na fa zone yu bëree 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 bëri. Nee na ma ñi ngi yee fitna joo xamante ni baaxul ci Sénégal. Mbokk yi, jëmm ji borom xam-xam la, ku Yàlla may la ci wàllu baatin. Sëriñ Baara Mbàkke moom Sëñ Galas moom Alaaji Baara. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan, ndax actuellement Sénégal mën nañ ne l'heure est grave.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àdduna. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ci kenn ku ne ci turam ak santam, di leen ziyaara, di ñaan réew mi suñu borom def si jàmm, di ñaanal xalif généraux yi ñu yàgg fi te wér, tey di tey sàkk si ñoom ñu ñaan ci réew mi jàmm. Suñ dégg comme ni nga ko waxee, Yàlla suñ borom def na Casamance amul benn dëkk boo xam ne déw ma fa, amul benn làkk xeet woo xam ne jaxasoo ma ak yow. Ba ci joolaa sax fi mu ne am na luñ ci xam, te lañ ci xam yàgg Casamance di fa dugg ci biir àll bi moo ñu ko may. Te loolu suñ bokk joolaa yi ñu dëkkal xam nañ ci dara. Waaye suñ dégg li ma la mën a wax ci kii nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, Macky Sall, dama koy wax ne na woote jàmm ci réew mi.
Moo woote jàmm.
Na woote jàmm.
Lan moo tax mu war a woote jàmm?
Ndax bu wootewut jàmm, ay la woo xam ne réew mi danañ ko yëg, waaye moom itam danañ ko yëg. Ndax keroog bi nga xam ne 3 mars jot na, ba mu forcé bëgg a wane dooleem rek, suñ borom da koo nattu. Bu forcé waatee nag, boo wattuwut lu rawoon la amoon 3 mars mooy amaat ci tey ji. Ndax li tax xeex bi dafa bari ci ñaari anam. Benn bi mooy wàllum xeet da cee dugg. Tey boo demee Casamance, liñ lay njëkk a wax mooy ana waa Sénégal. Ñoom jàppewuñ seen bopp ay sénégalais. Nga bëgg a jàpp kon ñoom seen doom di Ousmane Sonko, bëgg koo teg fitna, ak ku ne xam ne ñaata at MFDC di yëngu. Casamance mënut a am jàmm. Ñu dem ba jàmm nar a amaat. Tey nga bëgg a jàpp Ousmane Sonko ci anam woo xam ne maanaam anamuk jaay doole la. Kon su boobaa mën na yëngal lu bari. Ndax benn xeexu ethnie lay doon. Muy joolaay dañ naan ñun dañoo bëgg a jaay doole. Ñaareel bi, ñun ay Casamance lañ, duñ ay sénégalais, ñu bëgg a jàpp suñu leader jaay ko doole. Kon moo tax xeex bii li may wax Macky Sall na seet nu mu ko apaiser, dellu ci ginnaaw. Bu ci delluwut ginnaaw dana mett ci askan wi, ndax économiquement réew mi dana taxaw, waaye it mën na koo indil ay gàllankoor, te foofu bëgguma ñu àgg fa.
Danañ fa xuus ci côté baatin, mais Mbàkke Balla, tey sa maam Sëñ Fàllu moo daan taxaw naan na am mu am, du am du am. Muy koo xamante nii lu ne def na ko ci dëkk bi. Sa maam Alaaji Baara bi mu toogee ci diir bu gàtt, gis nañ ni mu soppee Touba. Sa bàyyi Sëñ Galas, Yàlla def ci moom baatin. Tey ngay borom xam-xam, nga jàng xam. Nga ne ma xam-xamu biddiw, xam-xamu xel mu nujum, maîtriser naa ko ba lu ne laa ci def. Xel mu nujum nag, jàpp naa ne sëriñ bu ko xamul mënoo ko, waroo ñaan, waaye waroo sax jox nit gàllaaj. Xel mu nujum mooy xam-xam boo xamante ni jàpp naa ne biddiw ci la seet war a dooree. Sëñ bi, ñu dugg ci xam-xamu xel mu nujum.
Waaw, xam-xamu xilmu nujum nag, képp kuy yëngatu ci asraar da nga ko war a peek. Ndax li tax nga war koo peek mooy doomu aadama bi, boo demee ci borom xam-xamu àdduna yi sax dañ la koy wax, suñ borom da koo tëgg ci ay code. Code yi mu ko tëggee nag, maanaam xam-xamu xilmu nujum boobu ci la tënk ay mbiram. Moo waral nga gis maanaam bu la nit seetalee ci xam-xamu xilmu nujum, man laa wax nit ki comportement yi muy am, man laa wax jikko yi muy amee, man laa wax nature am, ba ci xeet yi na muy couleur yi muy gën a bëgg, ba ci ay doxinam. Loolu nag xam-xamu xilmu nujum moo ko mën a génnee. Ndax ñu baree bari dañuy juum ci seet, maanaam di seet ci nit ci turu ndey wala ci turu baay. Déedéet, ndax jaam bi bala mu doon am tur, juddu na ba am une semaine door a am tur. Kon ci date de naissance ci la ñuy seetalee nit ki. Ndax nit ki suñ borom heure ba muy juddu ak bis ba muy juddu daa am lu mu ko ci mooñaale. Ndax am na heure yoo xam ne bu ko nit juddoo da ngay xam ne kii borom daraja lay doon, ku fës lay doon. Am na heure yoo xam ne bu ko nit juddoo da ngay xam ne kii borom xalal lay doon. Am na heure yoo xam ne bu ko nit juddoo da ngay xam ne wàllu yu nitu Yàlla lay doon. Am na heure yoo xam ne bu ko nit juddoo da ngay xam ne kii day xaw a dëng wala mu bëri solo. Noonu la amee tamit ci bis yi. Nga gis nag ci heure yooyu tamit ak ci bis yooyu nga xam ne suñ borom da koy maanaam nit ki heure bu muy juddu ci la koy laaxaalee nam war a dundee. Ci biir loolu nag Ci ngay xamee tabia nit ki. Seetal ko ba xam tabia am. Moo xam naar yu la, moo xam maa yu la, moo xam hawa yu la, moo xam turabi yu la. Léegi nag maanaam nit ki boo ko seetalee ba xam li nga xam ne moo di tabia am, di nga mën a xam kan lay doon. Lu mel ni tabia naar yu, ñoom saraxe moo gën ci ñoom. Te naar yu foo ko fekk maanaam dañuy nekk ay nit yu tàng, gaaw a wàcc soxna, gaaw a mer, waaye nag duñu yàgg ci mer. Ñaareel it nit ku xees lay doon wala ku xeereer, moom naar yu. Nga xam ne maanaam tabia bi dalay wax nit ki lan mooy ay jikkoom, naka lay mel, naka lay doxee. Boo demee ci li nga xam ne moo di trois bi, da ngay gis mu nekk nit koo xam ne dafay dëgër bopp. Ay mbiram yenn saa yi di dëgër. Mu nekk koo xam ne dafay yomba tuumaal. Moom trois bi ñoom nag li ci ëpp sangu mooy li nga xam ne mooy li gën ci ñoom. Tey boo demee ci ñi nga xamante ne ñoo di hawaa yu, ñoom li ci ëpp ay borom xam-xam la ñuy doon. Ay borom xel yu yaatu la ñuy doon. Ay commerçant la ñuy doon. Ñoom li ci ëpp seeni mbir dafay nekk ci biir tukki ak yu ne mel muy dem. Nga waaw, mooy hawaa yu. Boo demee ci ñi nga xam ne ñoo di maa yu nag, ñoom seen mbir dafay dëgër, ñu bari la ay yàqu-yàqu, taxawal dara da leen di jafe ba dañuy bari daal ay jafe-jafe. Ñoom ñi nga xam ne ñoo di maa yu. Waaye nag loolu yëpp nag ba ko suñ borom sàkkee ci bis ba mu ko sàkk ak ci heure ba mu ko sàkk, def na fa ay mbóot. Mbóot yam fa def mooy tey maanaam di nga xam nit ki lan yan jafe, maanaam lan mooy saafari mbiram. Ndax xilmu nujoom dalay wax lan mooy saafari mbiram, ban sarax lay génnee, ban cangat la war a sangatoo.
Ah bon?
Waaw.
Kon dalay nekk am na cangat ba mu war a sangoo.
Dalay wax ban sangat, rawatina bu dee ci xaatimu Suleymaan. Ci xilmu nujoom dalay génneel ba génneel la ci xaatimu Suleymaan yi ban la ci war a jëfandiku. Ci xaatimu Suleymaan dalay wax ban la ci war a jëfandiku. Ñaareel bi itam ñoom ñi nga xam ne ci xilmu nujoom boobu dalay wax ba wax la sax, boo demee ci am na ci seet gu ñuy wax lawul xayaat ak lawul mamaat, dalay wax sax nit ki ñaataat la war a dund. Dalay wax sax maanaam nit ki ak soxnaam kan mooy njëkk a faatu. Maanaam lu baree baree bari dala koy wax, te loolu ci xam-xamu biddiw ci la ko suñ borom dëxëñ. Nga xamante ne lu yaatoo yaatu la, muy xam-xam bu wér. Ñun nag bu ñuy jëflanteeg nit, bala ñoo jëflanteeg yow dañ koy seet ba xam yow sa mbir biir ak biti, zahiran wa baatinan, lan mooy régler say mbir, lan moo indi say jafe-jafe, ñu régler ko ci kaw xam-xamu xilmu nujoom.
Sëriñ Baara Mbacke moom sëñ Galas mu Alaaji Baara, sëñ bi bëgg naa ñu waxtaanee wërsëg, bëgg naa ñu waxtaanee alal. Sànq dama dugg ci kër gi yem ci sa benn taalibe, mu ne ma sëñ bi bëgg naa nga laaj ko ci alal, bëgg naa nga laaj ko ci wërsëg, ku ko bëgg, ndax yor na sirru boo xamante ni ku mu ko defal wërsëg yomb la. Mbàkke nga sant, sëtub sëñ Tuubaa nga, waaye dafa am xam-xam boo xamante ni da nga koo jànge woon, muy xam-xamu plante. Xam-xamu plante boobu yaa ngi ciy liggéey, di ko jaxase ak alxuraan, di ko jox nit ki mu koy sangoo, aajom di faju. Ku bëgg wërsëg.
Waaw suñ dégg, wërsëg liñ ci yor daa bari. Liñ ci yor dafa baree bari, ndax ni ma koy waxee, dañoo dem ci dëkk bi nga xam ne moo di Casamance. Ndax ku ne xam ne ne xam-xam ku ko bëgg, moo xam xilmul asraar, jarul ngay génn Touba, ndax man ñi ma sekk ci wàllu ndey ñoom la ñuy wax ay jaaxanke lañ. Ñu sant soirée di ay borom xam-xam yu mag a mag, di samay ndijaay, di ay kilifa. Kon xam-xamu lasraar ak lépp lu jëm ci alxuraan, loolu dañ koo peek, ndax ci wàllum ndey dafa am luñ ci téye. Waaye biñ demee Casamance tey mën naa laa limal ay dëkk yu bëri ci biir Casamance. Maa ngi nuyu waa Bolonjin ak ñoo ñëpp, di nuyu waa Fanda, nga xam ne ay dëkki xam-xam la, ñu xam lool xam-xamu plante. Tey suñ dégg li ñu xam ci liy joxe wërsëg, moo xam ci alxuraan, moo xam ci xam-xamu plante, kenn xamut nu mu toll. Moo tax ci xam-xamu plante yooyu nag bokk na ci liñ fa gëstu woon, di fa def ay weer. Suñuy bokk xam nañ ko, suñuy bokk taalibe xam nañ ko, suñuy kóllëre xam nañ ne chaque année Gàmbi la ñuy gàmmoo. Suñ fa gàmmoo ñi ngi Casamance 4 mois, diggante Casamance ak Guinée Bissau, te xam-xam rek la ñuy gëstu foofa. Moo waral ci xam-xam boobu nag te lañ fa gëstoo xeeti xam-xam yii ma lay wax, lu jëm ci siti, jëm ci hémorroïde, jëm ci néew kàttan ak estomac yu ni mel.
Jàngoro yi dégg naa da nga koy faj, ay jàngoro yi ndoxum siti ak jàngoro yi néew kattan, dégg naa yor nga ci garab yu baax a baax.
Suñ dégg ndoxum siti moom ak yii ma la limal, dama cee def ay at laa la wax, ay at lu mat nangami at yoo xam ne at mu jot dinaa dem Casamance def fa 4 mois di gëstu xam-xam ngir gën a yaatal, ndax dañuy wax ne xam-xam xam bokku ci. Moo waral kon loolu dañ koo peeg peeg gu wér ba képp koo xam ne suñ borom def na ko mu boole ñu ba mu ñëw ci man, danaa ko saafara ba mu mat sëkk. Ndax li nga xam ne moo di siti, ni muy def doomu aadama baaxut, ndax siti dafay jàpp doomu aadama bi di ko tàngoorloo, di ko taayelloo, waaye di def ci yaramam aw tàngoor wu jéggi dayoo, nga xam ne mën naa dem ba di ko def Ay góom di xob yaramam ba changé aw deram, indil ko ay jafe-jafe yu baree baree bari. Mën naa dem itam ba laal ndoxum mandiyoom, maanaam laal ngóoraam ba nga xam ne dootul man dara. Bu dee jigéen la itam, day jàpp ab naqam, maanaam di ko mettiloo ba nga xam ne bu doon sëy war caa yëg bànneex itam day mujjee metti. Moom siti moomu nag, moom la ñuy wax umul marit, mooy ndeyu feebar yi. Boo seetloo feebar yu baree baree bari, sitee koy jur. Moo tax nag siti moom itam am na ñëpp ko am. Ñu bari dañoo defe ne ki ko génn la rek moo ko am, fekk ñëpp a ko am. Léegi nag jaam bi da ca war a teel a jug balaa muy ñëw, dem ci ku ko xam, gëstu ko. Ndax boo demee foofee tey, mag ñi niñ daan dundee, dañuy wax séeréer si ñooy faj rab yi, waa nangam ñooy faj lii. Boo demee Casamance fi mu ne looloo fa am. Secteur boo dugg, ñii ñooy faj rab yi, ñii ñooy faj lii, ñii ñoo xam-xam plante, ñii ñoo. Boo demee comme lu mel ni côté Sédhiou, ñoom xam-xamu lasaraar lañ xam. Soose yaa fa ëpp, ndax Casamance dafa bëri xeet. Boo demee Joolaa yi am na lu ñuy faj, boo demee soose yi am na lu ñuy faj, boo demee fee am na lu ñuy faj. Noonu lañ toppee nag këru mboolem xam-xam ya fa nekk ak góor Yàlla ya fa ne, gëstu fa lañ fay gëstu, indil ko fii réew mi. Tey mën nañoo ñëw ci li nga xam ne moo di hémorroïde. Hémorroïde suñ dégg mooy li gën a yées, gën a bon, ndax hémorroïde maanaam dafay jàpp nit ki, maanaam nekk ab picc ci buntu suufam, nga xam ne buy dem duus maanaam mën naa metti. Ñaareel bi itam mën nay génnee deret. Ñetteel bi itam mën naa dem ba nga xamante ne day génnee ay butit. Ñeenteel bi mu koy seere. Waaye nag mën naa dem ba jàpp ndiggam ba nit ki dootul man dara, laal impuissance sexuelle am. Moom hémorroïde moo waral nga gis yenn saa yi nit ñëw ne dama am problème mu impuissance sexuelle, fekk amu ko, hémorroïde ko jàpp. Hémorroïde boobu buñ ko rayee rek, réglé ko, day jotaat kàttanam. Te loolu faj nañ ci ay nit yoo xamante ne biñ leen joxee ay garab rek, yëf yi metti woon na ci ñoom, sonn nañ, waaye biñ ko jëfandikoo rek dañoo daal di wér. Te li ciy firnde, ku dem sama page Facebook Sëñ Baara Mbàkke Falilu, dama ko fa daan def, di fa joxe sax ay garab, ay nit di ma woo fu ne di ko def. Ba ci ndoxum siti bii joxe naa ci garab goo xam ne bi ma ko joxee nit damaa woo ne ma: "Man de sëñ bi damaa amoon ndoxum siti, boole ceeg am tànk yu metti, maanaam am problème mu yax, waaye bi ma ko dalee jëfandiku ci laa tàggooleeg ndoxum siti ma, ci laa tàggoog li nga xam ne moo di problème mu yax." Te mi ngi dëkk fii Yëmbal, ñu koy wax Asecna di Magay. Mi ngi fii Yëmbal ci Asecna yi, ñu koy wax Magay. Moom kon hémorroïde lu doy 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 waar la. Ñetteel bi itam mooy wàllum impuissance sexuelle. Am na ñu baree bari ñoo xam ne psychologie la rek. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne sax dañoo feebar te feebaruñu. Déedéet, feebaruñu, waaye sëy bopp la ak yàgg koo def. Ndax maanaam ki góor gi nga xam ne dafa dem ba ittewoo boppam lool, ittewoo boppam, kooku lu mu dëgër dëgër su jëf su sëyeeg soxnaam rek, maanaam mën naa kii. Ñaareel bi, am na ñoo xam ne ñoom ñaareelu jug ba lañ man. Kon am na ñu jàpp ne sax dañoo feebar te feebaruñu. Man na ku fi ñëw ma xool la, xool sa mbir, xam ne da ngaa feebar, dama lay faj-faj gu wér. Waaye su ma xamee ne yow mii problème mu psychologie nga am, damay waxtaan ak yow, defar sa psychologie, digal la yoon yi ngay jaar ba nga mën a jotaat sa bopp.
Ba nga mën a jotaat sa bopp. Tey bëgg naa ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy mbirum kaaraange, parce que kaaraange nekk na loo xamante ni tey nit ki budul aaru rek àdduna mën naa yàqu, surtout moment bii fi Sénégal toll. Dégg nga coow yi, sëñ bi, ku bëgg kaaraange ba musiba buy ñëw du ko fekk, wala lu nekk ci yaramam ci lu bon rek mu toj ko, lan moo ci gën a wér?
Waaw, ñun nag kaaraange moom damaa yàgg di wax ne ñeme naa ci dëkk ku ne ci àdduna. Kaaraange, ndax ci li ma njëkk a xam, njëkk koo man ci la bokk. Ndax sama maam El Hadj Ablaye Souare jur sama waajur wu jigéen, da ci daan yëngu. Boo demee Pikine ginnaaw raay, ñëpp xam nañ ko. Bëgguma li muy tur, waaye bari na ay kilifa yi, waaye bokk na ci li ma daa jàngal bu ma nekk daara ja, kaaraange la ma njëkk a xamal. Kon kaaraange moom dañ cee am loo xamante ne moo xam dañ lay jox nga sangu, moo xam dañ lay jox nga takk, moo xam dañ lay jox nga naan, maanaam moo xam dañuy tëfli ci nit jox la. Waaye moom buñ ko defee moom beleene ngay def. Beleene ngay def, maanaam kenn dootu la mënal dara dara. Te képp koo xam dañuy jëflante ñun duñu yem ak yow ci kaaraange, waaye dañ lay defal, ndax Sëñ Fall daa wax bëri leeg bay rek barkeel la. Nit loo am am kaaraange te safoo nit ñi dara. Kon lépp lu nit di am ci saf nit ñi la koy amee. Ñun nag du ñu jël nit rek liggéey ak moom ci mbir. Ñaare saa bu nit ñëwee ci ñun nañu tey par exemple kaaraange rek la bëgg, du tax ñu yem ci ak moom. Déedéet, dañ koy ñaanal ci mbir yépp mu am kaaraange, am bayre, saf nit ñi, ay mbiram di dox, mu am ubbeeku gu mat sëkk, ba nga xam ne fu mu dem Kooku fu mu dem ak cant rek la fiy jëlee. Ñun loolu mooy suñ philosophie te noonu la ñuy doxee. Ku ne dégg na Cheikh Mamadou Lamine Bara Fallilu, sama maam, jaaro yi nga xam ne daana ko joxe ci Touba ak Serigne Abdou Baaxe Massamba. Secret boobu nag mi ngi man fii.
Yaa ngi secret jaaro yi.
Maa ngi secret jaaro bi fii ni du ma di ko joxe.
Jaaro bi ci lu muy dox?
Jaaro bi ci lu muy dox, ci kaaraanga lay dox, ci bayra lay dox, ci ubbeeku lay dox. Cheikh Mamadou Lamine Bara Fallilu, ku ne xam ne ñi mu taal, ku ne xam ne ñi mu dimbali, kooku gaynde ak biir la woon.
Ba ci président bi.
Ba ci président Macky Sall mii tey ba mu jaaxle, Cheikh Mamadou Lamine Bara la ñëw. Ku ne xam ne Cheikh Mamadou Lamine Bara ku masaane ñëw ba mu jàpp sa loxo ba bind ca lam cay bind. Loolu secret yooyu yëpp nag mi ngi fi. Te loolu ñu ngi ko jëlee ci ñoom, di ko jëlaat nag di bëgg cee dimbali jaam ñi. Kon moo tax képp koo xam ne ñëw na fii ci secret jaaro yooyu, boo ñëwee di nga am kaaraange, di nga am bayre, di nga am ubbeeku. Foo dem lu ñuy def dina maanaam doo bokk ca ña cay ginnaawe.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone nu Serigne Bara Mbacke moom Sëñ Galas mu Alaaji Bara mi ngi noonu affiché. Képp ko ko ci woo rek dina ko jot. Sëñ, bokk naa ci li ngay liggéey, bokk na ci li ngay liggéey. Am na loo xamante ni dégg naa ku ko mën nga lool, muy nit ku am jafe-jafe rek ci papier, moo xam mu am ko ak nit ku ñuul, moo ñu nekk bitim réew bëgg kayit, wala sax ñu nekk fii bëgg a tukki. Dégg naa ñooñee foo fekk seen soxla faj ko.
Maanaam niñ ci ñaanal ñu dem bitim réew, am na ci ñoo xam ne binduñu jox leen. Am na ci ñoo xam ne dañoo tàllal ñu ñaanal leen ñu dem, suñ borom def ñu dem. Mën naa cee lim ku mel ni Jibi Coulibaly, mi ngi foofu France. Mën na ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bëgguma tudd seen tur, waaye kooku mën na maa lim turam. Ñoo xam ne tey maanaam dañoo tàllal rek ñu ñaanal leen, suñ borom faj seen mbir. Kon ñun dañoo yor loo xam ne suñ borom dañoo boole ci njabootu sëñ Fàllu, ñu di ay sëtam, bëgg a dimbali jaam ñi ak bëgg a gis li nga xam ne naxaate gi fi am, ay nit yoo xam ñi ngi jëflante ñuy jël seen alal te duñ leen ñaanal wala duñ leen def loola, naqari ñu ba tax bi ngeen ñu contacter rek ñu ne nañ ñëw waxtaan ak yéen ci xam-xam. Waaye ñun sax nit da daa ñëw rek ñu tàllal, mu tàllal, ñu ñaanal ko suñ mu dem, suñ borom faj aajoom. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi bitim réew, mooy li ma wax, boo nekkee ci tubaab bi amal bayre ne la nit ñi bëgg nga saf nit ñi, loo bëgg am ko. Man ay papier yooyu dama ko weesu. Man su may ñaanal nit ki, dama koy ñaanal aajoom yëpp faju. Maanaam nit bu ñëwoon ne ma ubbeeku laa bëgg, du ma ci yem, dama ko ciy booleel kaaraange. Du ma ci yem, dama ko ciy booleel bayre boo xam ne fu mu dem nit ñi. Su ma xamee ne nag loolu am na ko, ma xool mbiram ak tabiyaam ak ni ko suñ am na ñoo xam ne suñ borom da leen bindaaleeg bayre, même bu ñu jëfandikoo bayre dañ koy am. Du ma leen defal bayre. Am na ñoo xam ne kaaraange lañ soxla ak ubbeeku. Am na ñoo xam ne nag même bu ñu ubbeekoo am kaaraange te amuñu bayre, duñ dem, ndax seen milieu ak la ñuy yëngu da koy laaj. Tubaab yi nag ku fay dem da ngaa war a am bayre, am kaaraange, am ubbeeku, ndax kaaraange gi mooy tax duñ la mënal dara, ubbeeku gi mooy tax ay buntu yu bari di feeñ, lu nit di def boole bayre gi mooy tax góor ñi di la sopp, jigéen ñi di la sopp. Bu ko defee ku la soppul du la mën a dimbali, ku la sopp rek moo la mën a dimbali.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Bara Mbacke mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Sëñ bi, bëgg naa ñu waxtaan ci jigéen ñi am problème mu ku leen takk. Am na xale jigéen yoo xamante ni xaw ma raba leen jàpp, xaw ma góor ñee leen bëggut a takk. Sëñ bi, secret jëkkër.
Téere bu ndaw laa lay bindal, nga takk ko, balaa 2 weer nga am borom kër. Jigéen ñi amagul borom kër, téere su ndaw a ndaw laa lay bindal, balaa 2 weer incha allahu taala di nga gis ba doyal. Doo gis benn, doo gis ñaar, yaay tànn sa bu la neex la. Téere su ndaw laa la wax, téere su ndaw. Loolu sëñ Falloo ci aayoon. Secret mag ñi mi ngi fi. Mi ngi fi tey jii. Ku am ak taqwallaa, am ak ragal yàlla, jaar fi nga war a jaar, maanaam nangoo jaamu sa borom subhaanahu wa taala, am la mag ña amoon. Mag ña nag lañ amoon daanañ bind joxe. Sëñ Fallou, dégg nga histoire naar boobu, mu bind naar bàyyil góom, góom bàyyil naar, parce que dafa xam ne naar bi bind la gëm, waaye moom xamoon na ne su waxee mu bàyyi ko, mu bàyyi ko. Loolu nag xam nga lu ko mayoon, sëñ Fallou dadaa liggéey ci kurusam latif, dem ba jubóog boromam subhaanahu wa taala. Loola nag ñun ay ndaw lañ, waaye nag fas yéene nañ jaar ci yoon woowu ba nga xamante ne lu baree bari am nañ ko ci. Moo tax jigéen ju ñëw, lu ndaw a ndaw lañ lay bindal, suñ borom faj sa aajo.
Sonko tey bu ñu demee ba ne mënta bokk ci élection yi, lan la mën a jural Sénégal?
Bari na. Tey économie bi taxaw na. Banques yi liggéeyatuñ, Auchan yi liggéeyatuñ, marché yi liggéeyatuñ, oto yi, transport bi liggéeyatuñ. Kon première chose mooy économiquement téye na réew mi. Te réew mi dafa war a dox, ndax secteur informel bi moo bari ci réew mi, ñoo xam ne tënkuwuñ ci état, seen liggéey bopp lañ yor. Kon dossier bii amul njariñ ci ñu di ko yëkkati. Beneen bi mooy li mu mën a jural jafe-jafe yi, ñaata milliards lañ ciy def, ñaata auto policier lañ génne, ñaata ci GIGN, ñaata ci BIP, ñaata ci gendarmerie lañ génne, sonal gendarme yi, sonal policier yi. Xoolal tey beneen bi mooy ñaata ndaw a ciy gaañu, ñaata ndaw a ciy indi rëq-rëq ci procès boo xam ne ay caaxaan képp képp la. Moo tax procès bii bu ma sañoon dañ koy teg suuf. Mais nag aussi ñaar dafa am. Tey kii di Ousmane Sonko dafa yàq stratégie nguur gi.
Ah bon?
Oui, ndax ni mu yàqee stratégie bi mooy nguur gi dañu jëloon seen doole yépp ak mboolem jumtukaay yi ñu am yépp basé ko Ndakaaru, Kër Massar, Pikine ak fii yëngu yépp, maîtriser woon cité kër góor gi. Bu ñu nee mbirim làcc ñu jàpp Sonko, kenn amul accès këram. Sonko nag teel a xam loolu, yàq li nga xam ne moo di seen programme boobu, seen li ñu nasoon. Moo waral bi mu demee Ziguinchor rek dafa yàq programme bi. Moo waral gis nga gars yi dañoo maîtriser woon fii cité kër góor gi, daaw fa gis picc. Tey Ziguinchor kër Ousmane Sonko ma nga fees dell. Moo waral booy yi dañoo teel a maîtriser Ziguinchor, teel a téye koñ bi, ñoom jàmmaarloog policiers yi. Kon kii di Ousmane Sonko, damay wax ne nañ def ci moom ndànk. Nañ def ci moom ndànk ngir ñaar. Suñ borom ci zahir am na lu ko suñ borom defal, muy tàggatal na ko xol yi, tàggatal ko ruu yi, tàggatal ko jëmm yi, ba ñëpp am ci moom cofeel. Ku nekk pare pour joxe sa bakkan, ku nekk pour pare joxe sa alal ak lépp. Kon loolu mooy xam-xamu mooy zahir. Waaye baatin bi mooy suñ borom képp koo xam dalaa na ma fal wala mu nar laa dimbali, dina la jaarloo ci ay mbir, waaye nag kenn du la mën a yàqal de. Macky Sall mi 2012, ku ko waxoon ne dina toog boobu, Ousmane Tanor Dieng du moromam, Moustapha Niass du moromam, Idriss Seck du moromam, waaye Yàlla da ko na ma fal. Kon damay wax ne ñoom nguur gi nañ tey ci Ousmane Sonko, ndax buñ ci teyut, wax naa ko ci sama njëlbeen, économiquement gis nga li muy yàq ci réew mi, waaye ñoom ñoo ciy gën a sonn, ndax gis nañ ay këru nit yuñ laal. Kon nguur gi nañ def attention, nañ xam ne ñoo yilif Ousmane Sonko, yilif nu yilif réew mi. Li nit nag la sëñ Fallou daa wax, borom doole li ñuy xamee borom doole mooy mu ñu tooñ ko, mu mën a fayu jéggale. Waaye tey bu dee yow yaa yilif nit ñi ba noppi ëmbaloo leen yërmande, loolu amul solo. Kon nag damay wax ne procès bii nañ ko teg ci suuf, sinon buñ ko tegul ci suuf, jafe-jafe yi mi ngi suñu kanam, te moom Macky Sall na jël ay responsabilités am.
Serigne Bara Mbacké, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV, mais nga joxe ay sarax ak fi situation réew mi toll.
Waaw, li may wax réew mi ci ay sarax, nañu génne glace di ko sotti ci réew mi ju baree bari, nañu génnee soow di ko jox bokk taalibe yi, di ko jox bokk jullit yi, di sàkku di ci ñaan Yàlla suñ borom def ci réew mi dal, di ci ñaan Yàlla suñ borom def ci réew mi jàmm. Leneen li ma ci joxe, na ku nekk def 313 yaa latif, ñaan Yàlla suñ borom def ci réew mi jàmm, ñaan Yàlla suñ borom dimbali Ousmane Sonko. Loolu maa ngi koy wax réew yëpp, muy réew mi yëpp, muy 313 yaa latif. Di wax bokk di wax ne mboolem internet yi ak ñu ñuy seetaan, képp koo xam ne woote na ci numéro bii, incha allahu taala buñ jëflantee danañ ko seetal, buñ ko seetalee danañ xam saraxam, danañ xam ñaanam, danañ xam mbiram, te su boobaa du ko réccu, incha allahu taala.
Ayco, dégg ngeen waxtaan wu am solo bi sëtub Sëñ Fallu bi waxtaan, muy Sëriñ Baara Mbàkke moom Sëñ Galas intellectuel, moom Alaaji Baara moom Sëñ Touba. Mbokk yi, jëmm ji borom xam-xam la te ku Yàlla may la ci wàllum ñaan Yàlla. Gëstu na gannaaw ba mu dondoo, wër na jàng ji xam-xam, dolli ko ci la mu amoon. Mbokk yi, boo nee Mbàkke laa sant rek, xamal ne xam-xam sa kër maam nga ko fekk. Mais kii ci wàllu ndeyam dafa am côté bu ñu manee, côté boobu dem na fa jël la ñu yoroon, dolli ko ci li mu fekk si woon ci wàllu kër baayam. Li wa tax ku mu ñaanal Yàlla faj sa aajo, kurus Yàlla may ko ci li muy fatu xalwa nag bëri na. Mbokk yi, jëmm ju mën a seet mi ngi nii, jëmm ju mën a ñaan Yàlla mi ngi nii. Sëriñ Baara Mbàkke di jàmbaar, di borom xam-xam. Dégg ngeen kàddu yi mu dénk Ousmane Sonko, waaye kàddu yi mu dénk président Macky Sall. Sarax bi nee na nañu ko def muy glace gi. Kon mbokk yi, na glace gi génn, ndax tension Sénégal fi mu toll, l'heure est grave. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.